Moom mooy njàngat li doore ko ak Tribune yéenekaay. Ca kaw turbinam tey mu ngi fa teg ñi nga xamante ne ñoom ñooy jëwriñ yi ak directeur général yi ñu war a dem màbb ñoom ñëpp wuti ji ñi nga xam ne ñooy borom xar fa xuufa yi.
La ko waral nag lenn la mooy boobu moytuwul ab gouvernement bu yees dina dal rek samp tey jilee ñeewal àllarba 19 fan ci weeru février atum 2022. La ko waral mooy Macky Sall mi nga xam ne dafa fas yéene amal beneen gouvernement bu yees ci ay kàddu yi nga xamante ni mujjee woon na ko amal ak ñu baree bari ci ay jëwriñam ña mu doon nekkal ci li nga xamante ni moo dara rek tukki, maanaam ci maanaam réunion bi ñu doon amal ci palais présidentiel. Loolu dala bokk ci conseil des ministres, bokk na ci li nga xam ne nag tey jile jot naa yóbbee Macky Sall bu fekkee jotu la indi ab coppite ci lu ñëwal la nga xamante ni daanaka moo di tab naan amal ci wàllu dina da rek maanaam yegg ci li nga xamante ni moo di ay coppite yu bari lool te wuute. Te loolee nag ngir ñenn ñi mën cee mucc, faaw ñu def seen kéem kattan ba dala àbbu ci ñenn ñi nga xam ñoo daal ñu ay borom xam-xam, lépp dala dem ci ñoom rek ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum xarka fuufa ngir fas yéene dala sàmm li nga xamante ni moo jëm ci seen wàllum taxawalin. Loolu nag da ca dala bokk wàllum miracle yi nga xam ne war naa mën a yegg si, waaye Macky Sall ak i ndogalam lu ci bare bare jot na koo xaatim ba noppi. Ku nekk dala desandi yoon bi nga xamante ni rek la ñu war a mën a àbbu ngir dala rek mucc nga xam ne moo di boobu leen ndogal. Bokk na ci li gën a fës ci xëtu yéenekaay bi di Tribune Quotidien Ahmed.
Borom gët yu yaatu yi di L'Observateur, daanaka moom it mu ngi ñuy xamal ne kii nga xam ne mooy son excellence dafa noppeek gaynde yi rek daal di jublu ci li nga xamante ni moom mooy quatrième premier ministre.
Boo moytuwul sax bokk na ci li nga xam ne daanaka ab liggéey la bu mu sumboon yàgg na lool te wuutee, waaye le chamboulé la nga xam ne jot naa jëm ci wàllum programme am, demoon fa nga xam ne moo di ci diwaanu Comore, dellu si ngir rek tabb beneen jëwriñ bu bees. Loolee bokk na ci la nga xamante ni lu mu waroon mën a amal la, waaye la mu dala fomm ci diwaanu Comore, ndax li ni mel du dekk loo xam ne tam daana ko dala fomm ci ndogal bi nga xam ne waroon na ko mën a jëmul te dala ñeewal rek maanaam ñeenteelu njiitu jëwriñ yi nga xam ne Macky Sall dina ko fas yéene dala tabb. Waaye amaanaa tamit ni ki tey jëlee ci àllarba ji dinañu am njiitu jëwriñ bu yees ak gouvernement boo xam ne bu yees lay dala doon. Macky Sall mu mel lépp loo xamante ni jot naa jël ci boobu leen ndogal daal te mu ñor wàllum agenda chef de l'état bi, lu ci bare bare dafa dala am benn coppite bu yees, ndax lion yi nga xam ne jot nañ am victoire boo xam ne bu historique la. Waaye nag la ci mën a dem daal tey dee ci àllarba bi ñu ngi dala xaar ne beneen gouvernement bu yees wala boo xam ne moom fi dala desandi, Macky Sall dala amal ab pommute ci wàllu wi ni mel. Amaanaa tamit mu dal koo tabbu beneen juróom maanaam beneen àllarba bi nga xamante ni moo war a mën a ñëw. Waaye la ci wet bu daal mooy kani beneen gouvernement bu yees ma mu ngi waajal, waaye tam bokk ci beneen retour li nga xamante ni mooy tabbu lu mu nekk ñeenteelu ñiitu jëwriñi Amet.
Suñu jantum réew di La Soleil yéenekaay moom dafa xëy di nit démb sargal gi nga xamante ne nii Macky Sall sargal na ko gaynde yi, mu ñuy xamal ne daf leen a yàq ba ñu yàqu yaxet.
Noonu la ko dala duppee, ndaxte ay récompense yu bari lool te wuutee moom rek la ñu dala am ginnaaw jaajëfal gi nga xamante ni ñenn ci askanu Sénégal jot nañ ko yëkkati. Dala jàpp ne Gaynde Njaay daal mérité nañ lépp loo xamante ni moo jëm ci wàllu maanaam njukkal bi nga xamante ni dañ ko dala delloo. La Solo yéeni kaay nag dala xëy ndi ak ay chiffres ci li nga xamante ni jot naa bokk ci wàllum njukkal googu le mu jot leen jox, ndax tey enveloppe yu duul jot na ci bokk mu di 50 million suñu ay koppar yoo xamante ni kenn ku nekk ci ñoom ak ci wàllum staff bi da nga ko dala am, te ci loolu jot ci yokku li nga xamante ni moo bokk ñaari terrain. Terrain yi ni mel nag ñaari pàcc la dala am, moo di lu toll ci 200 mètres carrés boo xam ne fii ci diwaanu Ndakaaru nga koy dala am, waaye fa nga xamante ni moo di arrondissement bu yees ba ñu fas yéene dala samp ci diwaanu Diamniadio tam dala toll ci 500 mètres carrés. Loolu nekk loo xamante ni ab décoration la bu dala génnee ci wàll wi, waaye Macky Sall desul benn yoon ginnaaw ci li nga xamante ni moo di ci loolee, ndax décoration am na ci loo xam ne moo dala juutu maanaam dans les ordres nationaux. Macky Sall dala wàcc bu baax a baax, xam ne daal ne gaynde lépp lu ñu leen jox rek jot nañ ko mérité, ba tax na daal récompense yi ni mel mu dal ko yëkkati teg ko seen ay dodd, waaye taf ko ci seen ay dënn. Li ni mel rek di baaxan bu baax a baax ka ni seen taxawalin ak lépp lu ñu jot a defal daal askanu Sénégal, mel ni daal état bu Sénégal def na kéem kàttan ngir dalu leen njukkal ginnaaw bu mu dalee dellu si tudd yaatu yaatu ci taxawalin bi nga xamante ni jot nañ ko amal te mu dala jëm ci boobule compétition amet.
Moo tax Sud Quotidien yéenekaay di ñu xamal ne gannaaw médaille yooyu mu leen tabbal, leneen jox na leen ko muy ay mbaquus.
Noonu la ko dala fukkee, bokk na ci li nga xam ne nag daanaka moo di koppar yi, ndax lu tollu daanaka prime yi nga xamante ni jotoon naa génn ci gën ak wet ak taxawaay bi nga xam ne état bu Sénégal jotoon na ko mën a am. Cérémonie de décoration bi ñu amal daal niki démb jëm ci wàllu maanaam officier de l'ordre national du Lion bi démb daal ndaje ma na mu dala ni mel xumb na ba dala yegg ci lool, ndaxte ràññee ko kenn koo xamante ni daanaka bokkul ci gouvernement wala mu dal cee bokk daal nekkoon na loo xam ne jafe na lool. La ko waral mooy kani ñi nga xam ne ràññeeku nañ te mu dala jëm ci wàllum tàggat yaram, ku ci mel ne Abdoulaye Diaw daal niki démb jot naa teg yëkkati ab discours, waaye tam jaajëfal ki nga xam ne moo di njiitu réew mi di son excellence monsieur Macky Sall. Loolee am leneen loo xam ne moom tam mu ngi koy dala wàccee ci genn wet ngir askan bi war cee mën a gis seen ak bopp ci taxawalin bi nga xam ne am na solo lool. Ku daal mu mel ni booloo bi nga xamante ñu ngi koy dala am daal lam ci mën a doon jot naa jur li nga xam ne moo di ab titre exceptionnel boo xam ne jot na cee wàcc, te titre boobu itam moo dala bokk ci wàllu prime yi nga xamante ni nekk na ci franc CFA ci ñu dal koy yëkkati dugal ko ci poche ñi nga xam ñoo di Gaynde Njaay Ahmed.
Walf Quotidien des ci loolu ba léegi di ñu xamal ne fan fukki 50 million moom la leen jox ak ñaari terrain ñi nga xamante ni ñoom ñooy jàmbaar yi.
Ay héros lañu. La ko waral mooy taxawaay bi nga xam ne jot nañ ko amal, ndax bokk nañ fu mu toll ni tembe ci ñi gën a kawe ci diwaanu l'Afrique bu ñu ko xoolee bu baax a baax. Trône bi ni mel nag la leen ko may moo di seen jàmbarte ak taxawaay bi nga xam ne jot nañ ko wane te mu dala jëm ci wàllum compétition bi ni mel. Walf Quotidien jot naa dellu si waat ci lu yaatu yaatu ci lu ñëwal boobu le compétition que te gën a ràññee ko bokk na ci ki nga xam ne moo di doomu Sénégal bi, doomu Bambale ba di Sadio Mané. Moom suñu numéro 10 bi daal, maanaam final bi sax nag bokk na ci ñi nga xam ne ñu gën a wane lañ ay performance yi tax ñu dala jàpp ne leader dëgg daal mooy moom. Waaye nag desul benn yoon ginnaaw moom tamit ba nga xam ne moo nee ci ginnaaw ci kanamu góol ba mu di ki nga xamante moo di suñu capitaine, moom mi nga xam ne moom tam jot na abu benn nationalité dala ñëw fii ci diwaanu Sénégal ak mu leerool ci wet wi di Abdou Diallo. Seen taxawali nekk loo xam ne daal lu bare bare jot na ko firndeel ba tax na toujours héros bi nga xamante ne jot nañ ko am, kenn ku ci nekk ak toppatoo ba nga xam ne war nañ ko mën a am ci seen ak wet. Loolee moo waral mu mel ni askanu Sénégal kontaan nañu bu baax a baax, waaye tam joxe nañ li nga xam ne moo di seen avis te mu dala ñeewal wàllum récompense yi nga xam ne jot naa wàcc seen ak ndoddu. Loolee ay koppari takku loolu la te wuute, waaye nag bokk ci li nga xam ne moo di terrain yi ñu jot a wàcc tam ci ñoom. Kon mu mel ni arrondissement bu yees ba ñu fas yéene dala samp foofee ci diwaanu Diamniadio, taxaw leen ba ñu fas yéene am daal daana bari lool te wuute, te bu ko defee tamit ñoom seen jëm bopp dinañ ci gis seen ak bopp, te dina nekk moment yoo xam ne luñ dul fàttale dara du, ndax askan bi jot nañ ci gis seen bopp, te ñoom ñi nga xam tam jëm nañ ci am ab récompense, dina nekk loo xam ne mën na motiver ñeneen ñi war a ñëw ngir ëllëg Sénégal mën a gis boppam ci yile compétition amet.
Témoin kat yi di Le Témoin yéenekaay, ñoom ñu ngi ñuy xamal ne lu rëy li président Macky Sall defal gaynde yi, enseignants yi ñoom ñu ngi koy tàcc, waaye nag di réclamer seen yos ba léegi.
Noonu la ko dala descendé ci wàll yi mu dala jàpp ne ay syndicalistes ñoom tam ay koppar yu takk lool te wuute moom rek la ñu dala laaj ci ndoddu Sénégal ngir mu dal leen ko fay, waaye tam ñëwal seen wàllum indemnité de logement. Waaye ñi lee moom déjà am nañ fu ñu loger ba noppi. La ko waral mooy ñaari terrain yi nga xam ne dinañ ko dala am te mu bari lool te wuute ci ay bërëb yoo xam ne fa lañ ko war a mën a amee. Loolu nag moo dala sabab ñoom ñi nga xam ne tam dañu doon sàkk, waaye ñi lee ñoom sàkku ñu benn yoon, dañoo jëf askan bi dal leen delloo li nga xam ne moo daal njukkal. Témoignage bi mu ci dala def ci wàll yi moom la Témoin quotidien ba tax na mu dala indi ne réclamation bi ni mel daal ba moytuwulee daan dala indi ci gën ak wet aussi li nga xam ne mooy day jafe-jafe yu wala wàcc, ndaxte gaañi daal la ñu bëgg mooy kan ni seen ay salaire ngir ñi gën ci amal li nga xamante ni moo di continuité boo xamante ni bu mat sëkk la, waaye lépp lu état bu Sénégal war a mën a yoreel mu fay leen ko ci ne mu gënee. Waaye nag gaañi dala toll ci lim bu takk lool, ku ci nekk daal 50 ci ay millions di nga ko dara rek maanaam dugal ci sa poche, waaye nag boole ci li nga xam ne daanaka moo di ordre du mérite bi ñu leen dara rek joxal, maanaam taf ba nga xam ne jot na am ci seen dënn. Loolee nekk loo xam ne récompense la gu mat sëkk, askan bi gis seen bopp, waaye ñoom ñi nga xam ne rayante nañ ci bile terrain tam gis seen bopp ci wàllu wi amet.
Vox Populi mi gàddu gàddu askan wi moom ñëwaat ci loolu nga xamante ni moom mooy sargal gi njiitum réew mi sargal gaynde yi dem.
Bari nañ lool te wuutee, moo tax mu dal ko xëpp ci xëtam gu njëkk moom Vox Populi dala jàpp ne honneur jot naa bokk ci wàll bi, ndax bu ñu xoolee bu baax a baax askan bi ñoom ñëpp daal dala génn delloo leen li nga xamante ni moo di njukkal ci seen wàllum doxalin. Mu nekk loo xam ne bari na lool lu muy yokkee ci li nga xam ne moo jëm ci wàll yi, waaye tam ne nañ xaalis jot naa bokk ci wàll bi, ndax ay koppar yi takku leen te wuute tamit jot nañ koo joxe, waaye terrain itam jot naa wàcc. Loolu yëpp nekk loo xam ne bari na lool te wuute, maanaam véhicule yi mel daal ak prime bi nga xam ne jot naa wàcc dala toll ci li nga xam ne daanaka moo di 2,6 milliards yi nga xam ne tam jot naa wàcc ci wàll mu di ay prime spéciale yi nga xam ne jot nañ ko am. Mu ne day gaynde trophée bi nga xam ne jot nañ ko rek jël, loolu tamit ay milliards yoo xamante ni 2 milliards yoo xam ne teg na ay millions yu takku lool la, moom rek dala doon gi rek ñu daal di ko indi file ci diwaanu Sénégal. Taxawalin bi nga xam ne Fédération sénégalaise de football war na ko ci mën a am, moom mi itam jotoon na am beneen taxawalin ci li nga xam ne moo di bi lii la match wala sax ji ay joueur mu di Queen bis jot naa wane li nga xam ne moo di ay naxaram, ndax la mu dala jàpp daal mooy que ne la wàcc te mu dala jëm ci ay concert daal lu ci bare bare dañ ko dala beddi tegee ci wet, te moo ne day mbir ma mooy dala am ñu bare bari say ñu woon maanaam yi yàbbi ci li nga xam ne moo jëm ci bile compétition wéyam wéy ba tax na ñu dal di ko écarté ci li daal maanaam concert nekk na loo xam ne métti na ko ba yegg ci loolu, ba tax na mu dal ko yëkkati dala dut ab baraamu tuma ñaar ñi nga xam ne gën nañ ci fës mu di Wally Ballago Seck ak nga xam ne moom moo nekk Youssou Madjiguène Ndour Ahmed.
Le Quotidien yéenekaay di ñu xamal ne président de la République daal deful lenn lu dul jël bal bi aj ko ba mu kawe.
Noonu la ko dal defee, bu ko defee rek ñu baree bari dal te gis seen bopp. La ko waral mooy récompense nga xam ne jot naa wàcc, président de la République moom moo dala génnee ci wàllu wi ni mel. Leneen loo xam ne tam jot naa fësee ci boobale wàll moo di lu ñëw la wàllum football Sénégal bi nga xam ne gën naa kaweeti ci kaw a kaw, ndaxte démb daal la mu dala dajale ak barki démb ci ay doomu aadama wuute na lool wala jafe woon na, gëj nañ ko gis ca mbas ma. Moo di daal dal naa woo ñi nga xam ne ñoo féete ci ku jigéen ñi àndandoo ak moom ngir rek delloo njukkal ñi nga xamante ni ñoo di gaynde njaay. Ñu bare bari tam ñi nga xam ne sax yënguwuñu ci wàllu démb jot nañu ñëw ngir wane ci lu jëm ci seen wàllum taxawalin. Noonu la ko askanu Sénégal daal rek maanaam duppee. Moo tax Le Quotidien yéen kaay dala jàpp ci genn wet également que ni construction ba nga xamante ni war naa mën a am foofee ci diwaanu Diamniadio dina nekk loo xam ne historique lay dara mën a doon. Kon mu mel ni Sénégal ba ndégg ni ci lu jëm ci wàllum taarix mu ngi cay yokk leneen loo xam ne yees la, waaye nag boole ceeg stade ba nga xam ne jot na ko yëkkati ngir rek jox ko ñi nga xamante ñoo nekk ndawu Sénégal, su ko defee ñu mën ci gis seen bopp, waaye rawatina équipe nationale de football la.
Lux mbootkat yi di waa Enquête yéenekaay ñoom it dañoo ñëw di ñu xamal ne son excellence dafa aj gaynde yi ba kenn mënatu leen seen.
Mission ba ñu dala accomplir moo waral li ni mel, moo tax cérémonie de récompense bi ñu doon amal niki démb ñu bare bari ci ñoom jot nañ ci gis seen bopp jot ak waaye tam la nga xam.
Xam ne ñoo di seen ay mbokk yi nga xam ne am nañ contentement sëkk. Waaye leneen loo xam ne tam jot naa wàcce ci wàllu daal, mu ne gaa ñi démb mënees na jàpp ne lañ leen daal a décoré, daal leen jaajëfal comme ay vrai soldats yi nga xam ne daanaka ñooy sol sax ay tenue. Waaye gi la yoon tenue yi ñu sol jot naa witee ànd ak ay culotte, moo dala indi récompense bi nga xam ne tax nañu ràññee ko lool fi la ci dendoo l'Afrique, boole ko ak trophée ba nga xam ne jot nañ ko indi. Kopp bi ni mel daal, ni ki démb ñu bare bari teg nañ ko ay gët, waaye jot nañu tegu gët ay enveloppe yoo xam ne jot naa ruusandi. Waaye terrain yi nga xam ne tam jot naa amee ci wàllu yi, kon mu mel daal ñu bare bari ci ñoom ndiki démb daal ñetti récompense yu wuute jot nañ ko am, mooy du jëm ci wàllum ordre national boobu la nga xam ne jot nañ ko jox, maanaam bokk ci li nga xam ne moo di enveloppe ba ak i terrain mu bari loolu te wuute. Macky Sall mel ni koo xam ne daal fu mu toll ni jot naa yëkkati gaañi ba ci sommet bu mu jàll leen fa teg, ndaxte bokk na ci li mu jàpp ne moom dañuy mérité fii la ci diwaanu Afrique amet.
Bés bi le jour di ñu xamal ne démb cadeau yi da doon taw comme Père Noël, moo tax ñëpp a kontaan comme Aïcha.
Noonu la ko dala melee, mu di ab gone goo xam ne ni ki démb bokk na ci ñi gën a fës ci li nga xam ne moo di réseaux sociaux Sénégal, ba tax na bés bi le jour dal ko xëy ci xëtam gu njëkk ne ko fàng. Li ni mel tam jot na ko def fàng ci ki nga xamante ni moo di El Tactito, ni mu ko duppee désormais, mu di Aliou Cissé mi mu jàpp ne bokk na ci fu mu toll ni tembe ñi nga xam ne gëj nañu ràññee ko ci lu jëm ci wàllum coach fi la ci diwaanu Afrique, ndax la mu jote wane ci bile Coupe d'Afrique des Nations, ba tax na mu porté ñi nga xam ñoo di équipe nationale bu Sénégal. Moom tam jot naa leeral ci wërngalam li nga xamante ni moo di récompense yi jot a am ci wàllu wi. Bés bi le jour moo jot a xëy ci wàllu wi ne mbégte gi ni mel daal nekk na loo xam ne démb mënees na ko jàppe ne ab taw bu doon dala wàcc la, fu mu wiisul daal amul, ba ci biir néegi sax pepp ndox yi ni mel jot na faa yegg, ba tax na askan bi ñu bare bare jot cee gis seen ak bopp. Loolee bari loo xamante ni mën na ko firndeel ci wàllu kon mel ni askan bi ñu ci bare bare daal demat li nga xam ne moo di ab compétition, bari na ab saakar boo xam ne boo ko dalee indi danga ci dala gis sa bopp, ndax Macky Sall desul benn yoon ginnaaw ci ñi ko njëkk a def, mu di équipe nationale bu Sénégal amet.
Stade yéenekaay mi jagleel boppam wàllu tàggat yaram, moom it ñëw ci li nga xamante ne nii démb moom la sang gu ba mu set gi Macky Sall sang gaynde.
Jot na arrosé également li nga xamante ni moo di wërngalu palais présidentiel, waaye tamit lu ñëwal fa nga xam ne moo di stade bu Diamniadio, ba tax na gazon ba boo moytuwul bu nga mën faa glisser dina nekk loo xam ne lu yomb lay dala doon. Waaye ne lu ko soriwul dara dina am beneen wet goo xam ne ñenn ci ñoom ñoo fay dala am lépp lu ñu bëgg te mu dala bokk ci wàllum kër, ndax lu toll ci 500 mètres carrés moom rek lañ dala jox, kenn ku ci nekk dal ko am ville ba ni mel nag wala nouvel arrondissement boobule. Bu ko defee ñoom ñëpp mën nañ ci gis seen ak bopp. Ko dala fësal daal moo di Macky Sall. Kaddu mi démb bokk na ci li nga xamante ni lu émouvant la. Bu ko defee ñu bare bare ci ñoom tam gis nañ ci seen bopp, waaye nag rawatina Aliou Cissé ma nga xam ne daal mel na ni koo xam ne jaar dal na ko delloo njukkal ginnaaw bu ma yëkkatee discours am ba dala toog daala dend ak moom. Kalidou Koulibaly moom tam jot naa àddu ci lu yaatoo yaatu ci lu ñëwal li nga xamante ni moo di yooyu la récompense, waaye cérémonie bi ñu doon amal ni ki démb bokk na ci tam ki nga xamante ni moo di président fédération sénégalaise bu football di maître Augustin Senghor, moom tam jot a yëkkati ay kàddum foofee ni ki démb. Kenn koo xam ne jot naa raté li nga xamante ni moo di boobule événement daal moo di Edouard Mendy ma nga xam ne fekk ñi na clubam ni ki démb daal bokk na ci li nga xam ne bari na lool te wuute te mu nekk ab xew-xew foofee ci diwaanu palais présidentiel. Kun daal démb gaañu ñu ci bare bari ci askan bu fekkee gis nañ seen bopp ci bile trophée désormais champion d'Afrique ci 16 millions yi nga xam ne jot na fi am. Ñenn ñoo xam ne tam jot nañu yeneen lu tax ñu bare bari jot a gis seen bopp ci wàll moo di yooyu le lion dal am ay récompense yu dul amet.
Ñu ñëw ci suñu tàggat yaramu réew, Reug Reug ak ki nga xam ne mooy Guy gi, suñu làmb tey loolu la xëy làmboo.
Bokk na ci ne ñoom ñaar ñi ni mel daal faaw kenn ku nekk dala laale ak sa morom ngir rek bu ko defee victoire dala mën a am. 10 at jëm ci wàllum carrière moom rek la ñuy jot a am, waaye nag bokk na ci li nga xam ne daal fës na ci wàll yi, bokk na ci Reug Reug mi ñu dala jàpp ne l'incontournable waaye itam l'intouchable, ndax li mu dala rek maanaam wane ci li nga xam ne moo di làmb bu Sénégal, zéro défaite, 10 victoire ak ñett yi nga xam ne jot na ko am. Reug Reug mi ni mel war a dem rek maanaam ànd ak nga xamante ni daanaka moo di Guy gi li ni mel, ndax du mujjee rek maanaam mujjee ak dënn boo xam ne bu moytuwulee na daal di raafal lépp loo xam ne moo nekk ci kanam. Waaye la ca mën a am neneen daal combat ba nga xam ne jotoon na am ci digganteem ak Ama Baldé moom Guy gi bokk na ci li nga xam ne daal lu bare bari war na ko mën a firndeel ci taxawee na jëm li nga xamante ni moo di wàllum làmb. Kon mel daal képp koo xamante ni am nga tamit benn tactique technique lu mu mënti doon comme el tactito di Aliou Cissé, boo moytuwulee tamit boo dajee ak nga xam ne moo di Guy gi mën na laa guufaale ba boo moytuwul la nga ci séntu doo ko mën a am. Waaye la ca leer bale daal mooy que ni ab rinkum faaw mu dal dox ci diggante ma Reug Reug, xaarandi fan la wanent di mujjee gëtam amet. Li moo gën a fës ci xëtu yéenekaay yi ñu xëyee.
Jaajëf Babacar, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la sargal yow it, di la masawu coono.
Jaajëf.
Comment bi daanaka Yàlla def na si jàmm ba mujjul yàgg. Dama lay bàyyi rek nga daal di ñëw.